An ixraaji maniyin ak walis génne maniyu, aw madiyin wala madiyu, aw xay in wala génne waccu. Waxan wusooli maa'ihin ak walis àggug aji ruy li xalqin ba ci baat, wa in min xayri famin ak doonte bàyyikoo ci ludul gémmiñ, ka aynin niki bët, aw maidatin wala mu àgg ci bàq, min ka duburin bàyyikoo ci lu mel ne dubur, talaxaa niki mu àgg ca bàq ga, bi xayrihi ci ludul aji ruy, taami maanaam min xayril maa'i min famin bàyyikoo ci gémmiñ, aw baxoorin wala saxaras cuuraay, aw buxaari xidrin wala saxaras cin muy coolay cin, aw xay in wala waccu am kana moom jàppandi woon na tarxuhu ak yàbbeem, wala aw xalabatan ak doonte ci noteel la, aw sahwan wala ci juum fil jamihi ci mboolem yooyu, aw xaalibin wala aji not min mad madatin ci galax ndiku, aw siwaakin wala soccu. Bu ñu nee farata ñaareel bi ci koor mooy moytu lépp loo xam ne day yàq koor. Yi yàq koor mën nañ koo takk ci fukk yi nga xam ne moom ngay bëgg a dégg. Ba ci jëkk mooy jote ci sawukaay. Bu góor gi joteeg koo xam ne mënees naa joteeg moom, doonte sax daa fekk kooko faatu ba noppi, wala mu joteeg bahima ni ki am xar wala aw bëy, koor ga daldi yàqu. Bopp sawukaay ba bu duggee rek koor ga dal na yàqu. Ba dee kuñ dagg bopp sawukaayam nag lu toll ne bopp ba bu xasee dugg rek ci kookee mu joteel, muy nit mbaa muy leneen, koor ga yàqu na. Su fekkoon ne nag dugalut bopp sawukaay ba ci buntu suuf, dugal ko itam ci buntu sawukaay, da ko dugal ci diggante yaari njekkikaay ya wala ci diggante yaari lupp ya, wala sax ka mu joteel day koo xam ne gone la mënees te joteeg moom, koor ga du yàqu. Ci kaw nag mani yu bañ a génn, madi yu bañ a génn. Waaye bu dugaloon bopp sawukaay ba ci diggante yaari njekkikaay ya wala ci diggante yaari lupp ya wala ci sawukaayu gone koo xam ne mënees te joteeg moom, waaye man yu génn mbaa masi it, koor ga yàqu na. Bu dara génnutoon rek ci yooyu jamono la koor gay bañ yàqu. Ñaareel bi mooy génne man yu wala mas yu ci loo xam ne sax jaarewul ci ak jote, waaye laalante ci yaram mbaa xool bu yàgg mbaa xalaat bu yàgg moo ko génne. Saa yu génnee man yu mbaa mas yu ci kaw laalante ci yaram wala ci xool mbaa xalaat bu yàgg rek, koor ga yàqu na. Su fekkoon ne nag man yu moom moo jekki-jekki génnal boppam, ni ki mu tëdd rek nelaw daal di gént génne man yu, wala man yu ma génn te àndut ak bànneex ba ko baaxoo woon a génne, mel ni mu jógootu rek ca noppam man yu génn, kon koor ga du yàqu. Ñetteel ba mooy waccu te tey ko. Saa yu waccoo rek te tey ko, koor ga yàqu na. Su fekkee ne waccu ma tëru ko, ni ki daa siburu rek amul wéradi, waccu ma jekki-jekki génn, lay yàq koor ga mooy mu wan ca dara. Waaye bu fekkee wanu ca dara moom, koor ga dara sikku ca, bu ca wanee dara itam fay rek moo ko ca war. Ñeenteel bi mooy lu ruy, moo xam lu ñuy naan la, moo xam lu ñuy diwoo la, mu nekk lu ruy lu yolom àgg ca baat ba. Bu xasee àgg ca baat ba rek, doonte àggul ca bàq ga, waaye yëg na ko ci baatam rek, moo xam ndox la, moo xam leneen la lu ruy, Koor ga yàqu na, doonte sax tayu ko mbaa da ko rëcc, mel na muy jàpp rek ba muy galaxndiku mbaa ba muy saraxndiku ndox ma rëcc, bu xësee jàll ba ci ak bëleem rek koor ga dog na. Ba tey bu fekkoon ne loolee ruy te jàll ba ca boli ga jaarewul ci gémmiñ, dafa jaare ci lu mel ne bakkanam mbaa bëtam mbaa noppam it, du tee koor ga yàqu. Loolu moo tax ñuy wax naa su wéree dee bëgg a faju, moo xam daa bëgg a tusngalu, moo xam daa am lu muy def ci bakkanam mbaa noppam mbaa mu di ko diw ci deru boppam, bu mu ko def ci bëccëg bi. Bu ko defee ci bëccëg bi moom, bu demee ba yëg ko ci ab bëleem rek ñu jàpp ne koor ga yàqu na. Su ko defoon na ci guddi ga, ci bëccëg bi nag mu wàcc bu mu yëg ko ci ab putam it du tax koor ga yàqu. Du tee nag bu amee ngànt ci mënta ñàkk a faju ci bëccëg bi, saye boo mu faju rek, bu koor ga dogee itam mu fay ko. Juróomeel mooy lu ruy jaare ci buntu suuf bi mbaa ci sawukaayu jigéen, lu ruy jaare ca ba jàll ba ca bàq ga. Dañuy jàpp ne buntu suuf bi dafa yaatu. Am na itam ñu ci boole sawukaayu jigéen ne moom it daa yaatu. Bu ca lu ruy jaaree ba jàll ba ca bàq ga, yàq na koor ga. Góor nag moom buntu sawukaayam dafa tuuti, dara mënu caa jaar ba àgg ca bàq ga, baa bu ca jaaroon ba àgg ca it du ko yàq. Juróom benneel mooy leneen loo xam ne ruyut àgg ca bàq ga. Xam nga lee nga weesoon mooy lu ruy mel ne ndox moo àggoon ca boli ga, ñu ne woon bu àggul ca bàq ga it koor ga dog na. Fii mu toll nag mooy loola dafa dëgër, nekkul lu ruy, mel ne aw xeer mbaa ab dërëm. Loolu bu fekkee ne weesu na boli ga jàll ba ca bàq ga rek koor gi dog. Bu fekkoon ne nag loolee dëgër mel ne ab dërëm mbaa aw xeer daa àgg rek ci boli ga mbaa àggu ca mu daldi xaaxtaniku ba yàbbi ko, koor ga kon baax na, dara sikku ca. Juróom ñaareel ba mooy bañ a suuroo cuuraay lu neex xet, moo xam cuuraayul bant la, moo xam donj la, bu wooree ba noppi suuroo ko rek mbaa mu saxndiku ko rek koor ga dog na. Juróom ñetteel mooy saxarus cin, cóola li bàyyi ko ci cin la, bañ koo solu ba jàll ca boli ga. Saxarus cin muy lu ñu togg daa xaw mel ni aw ñam, waaye nag muy cuuraay li muy cóola loolee di bàyyi ko ci cin la, lay tax mu yàq koor ga mooy nga xam ne kookaaka saraxndikoo moo ko doon fóon ba mu dugg ko. Waaye bu fekkee ne dafa toog ci néeg ba rek ñu taal ca cuuraay, wala mu toog fa ñuy toggi rek saxar cin sa di ko dugg, loola du yàq dara ca koor ga. Kon mën ngaa jàppale foofu ne duñu bañ nga woor ba noppi nekk ci néeg boo xam ne dañu faa taal cuuraay. Dañu bañ rek mooy nga suuroo cuuraay la. Ba tey bañuñu nga nekk fa ñuy toggee. Lañu bañ kay mooy nga sëgg tiim cin la nga xam ne yaa bëgg saxar cin la dugg la. Nga jàppale foofu ne saxaras matt moom ku ko sarax ndikoo it du tax mu yàq dara ca koor ga. Saxarus matt moom du wàññi dara. Saxar soosu nga wax ne day yàq koor, da nga cay boole saxarus tux. Ku xas woor du mën a tux cigarette mbaa lu ko nuru, buy tux rek koor gi daldi yàqu. Juróom-ñeenteel mooy wàccu ma mbaa ngall ma ñëwoon na ba mën na koo yàbbi te moom yàbbiwu ko, da koo wan. Su fekkoon ne wàccu ma agsi wutoon ca boli ga nga xam ne mëneesu ko yàbbi, Ak si wutoon ca boli ga daal di delluwaat ca biir ba, du yàq dara ca koor ga. Waaye nag bul fàtte ne mooy wacc ma nga xamee ne teyu ko. Waxan nga ci gannaaw ne su ko tayee fexe ba waccu nit ki li ñuy wax luuju, moom koor ga yàqu na. Manees naa takk foofu nag ne xaaxtandiku mook ay lor ñooyemoo, du yàq koor benn yoon. Bu ñëwoon ba ci catu làmmiñ wi mu mën koo yàbbi tey ko wann ko itam, wax ji gën a wóor mooy koor ga dara sikku ca. Nga takkaale foofu ne bu tuddee ne lu ruy bu àggee ba ci nàngam wala lu ruyut ni ki aw xeer mbaab dërëm bu àggee ba ci nàngam koor ga dog na, jàppal ne bu xasee àgg foofee mu wax rek koor ga dog na. Kooka tey ko ak mu bañ ko tey rëccu ko ñoo ci yemoo. Bi ci des nag te mooy fukkeel bi, moom dañ cay teqale bu ko dalee ci kooruk farata ak bu ko dalee ci koor gudul farata. Te loolu mooy muy galaxndiku mbaa muy soccu am ca lu rëcc jàll. Bu fekkee ne kooruk farata la moom dañuy jàpp ne yàq na koor ga, waaye nag bu fekkoon ne kooruk naafila rek la du yàq koor ga. Mooy wusulu xaalibi madmadatin aw siwaak, hada ida kaana assawmu fardan. Wa amma wusulu atharil madmadati aw siwaaki lil xalqi fi sawmi nafli xalabatan fala yufsidu assawma. Wa sixatuhu wérug koor ga bi naqaa in nekk na ci ak set min xaydin ci mbërëk wa nifaasin ak wasin. Wa wajaba waral nag moom koor ga in taxurat ndéem jigéen ci laab na qabla fajri ci njëkk fenku fajar, wa in bi lasqihi ak donte ci taqaloom ak fenku fajar. Wa maxal qadaa yi dana war nag mu woor ba noppi ànd ak fay boole ca in shakkat ndéem daa sikki sàkk ci fenkuk fajar. Gannaaw bi nga déggee yi nga xamee ne doomi aadama mën na leen a moytu te bu leen moytuwul rek koor ga yàqu, muy fukk yooyee, dafa am nag yoo xam ne doomi aadama mënu leen a moytu, du doon ci coobareem, te it day yàq koor ga. Lam ci njëkk a tudd mooy jigéen ji woor ba noppi deret génn, moo xam dereti regal la wala dereti wasin, du coobareem waaye faaw mu yàq koor ga. Jigéen nag bu tolloo ci gis deret balaa fajara fenk day seet ba xam laab na wala laabut. Su fekkee ne laab na, na xam ne bis boobee war na koo woor. Mu laab njëkk fajar ak mu laab tolloog fajar ñooyemoo, bis booba war na koo woor, koor ga daldi wér. Gannaaw nag bu fajar fenkee ba noppi mu door a laab, araam na muy fas koor. Bu wooree du baax te def na lu araam. Ndegam gannaaw ba fajar fenkee la door a laab ca deret ja. Mu des nag bu dee sikki sàkk waxtu wa mu laabe, ndax booba fajar fenkagut am fekk na fajar fenk, day def lu gën a wóor, jàpp ne fajar fenkagut daldi woor. Ba noppi itam nag du tee mu jàppe bis boobee bor daldi koy fay, ndax bu fekkee ne ba muy laab fekkoon na fajar jàll it, ndegam fay na ko rek kon fay gi moo wecc loola. Loola kon dana xaw a sonle. Jigéen amee woon deret, waxtu wa deret ja jeexee nag muy sikki sàkk ba xam ndax fajar jot na wala jotagut, ñu ne ko da ngay def li gën a wóor, woor bis booba te du tee nga jàppe ku bor fay ko. Waaye nag bu dee suñ jamono ji moom daanaka jumtukaay yi bari na ba waxtuwam laabe li ci ëpp dana mën a xam boobu fajar fenk na wala fenkut bu yore montar mbaa rajo yi muy dégg ñuy wax.
Wa bi xëyri xiidin ak ci ludul xiit. Balaa koor gaa baax mu woor ci jamono joo xam nangu na koor, waaye bisub korite mbaa bisu tabaski dañ caa araamal koor. Wa bi xaqlin ak ci ànd ak xel. Fa in junna ndeem dofa leef na ko aw uxmiya wala xamaleef alayhi ci moom maxal fajri ànd ak fenku fajar fal qadaaw kon fay ga day daldi war. Ka baadihi nekk ci gannaaw fenkuk fajar. Mu xam nag julla yow min li ëpp ci bis nde laa nisfaxoo waxunu genn wàllu bis. Lay tax koor gaa baax mu ànd ak sagoom. Ab dof mbaa kuy xam bu xamee ci la dale ci fenkuk fajar ba jant bi so moom koor ga du baax. Bu xamoon nag ci guddi gi laata fajar di fenk xamte la jeex wala bu dee say say ma jeex te daal di yéene woor rek koor ga daal di baax. Bu fekkoon ne nag waxtu wa fajar di fenk ànd na ak sagoom ba fas koor gi, gannaaw ba nag xamte wala ak ndof dal ko, kon dañuy seet bu fekkee léppi bis ba noonu la wéyee ca ndof ga mbaa xamte la moom koor ga du baax. Kon mën ngaa takk ne waxtu wa fajar di fenk nga xam ne ca la koor gay tàmbalee moom bu àndut ak sagoom ba yéene rek bu wooree it koor ga du baax. Ñàkk lekk ñàkk naan du ko tax am koor. Su fekkee ne it jamono yi fajar di fenk ànd na ak sagoom ba fas koor gi waaye la ëpp ci bis ba da koo xëm ba tey koor ga du baax. Lay baax rek mooy bam teewloo yéene ja ànd sagoom ca waxtu fenku fajar xam na ci gannaaw waaye la mu xam xaaju bis ba la wala matul xaaju bis ba. Moom lay wax naa xaasiluhu annahu mata ughmiya alayhi kullal yawmi min al fajri lil ghurubi aw ughmiya alayhi julla sawaun salima awwalahu am la aw ughmiya alayhi nisfahu aw aqallahu walam yaslam awwalahu fihima fal qadaa'u fi hadhihi al xams. Fa idha ughmiya alayhi qabla al fajri walaw bi lahza wastamarra ba'daha walaw bi lahza wajaba alayhi qadaa'u dhalika al yawmi. Fa in ughmiya alayhi nisfa al yawmi aw aqallahu wa salima awwalahu fala qadaa fihima. Fa suwaru sab'un yajibu al qadaa'u fi xamsin wa xadamuhu fi isnatayni. Wa ma qiila fi l ixmaai yuqaalu fi l junuun. Wa misluhuma assukru kaana bi xalaalin aw xaraam. Li nga wax nag ci xëm ak ndof say boo wax ko ci màndite, moo xam màndi ci lu araam la wala muy màndi ci lu araamut, àtte bi benn la. Li xaw a metti itam mooy li gën a wóor ci yoonu Maalik, ku dof lu ndof ga yàgg-yàgg ak moom ba am at yu bare bari it du tee bu wéree lépp la war a fay. Ibnul Qaasim ak Maalik dañuy wax ne ñoom ndof gi tawat rekk la, te suñu boroom nee na ku ci amee tawat ba wér na fay. Wa man kaana maridan aw xalaa safarin fa iddatun min ayaamin uxar. Nga xam ne ñoom su matoon 10 at mbaa mu ëpp ko it day war a fay rek. Ibnu Habib na ak ñeneen ñoom ñoo wax ne su at ya baree ba mat 10 moom fay du ko ca war. Ba tey boo toppee yoonu Abu Hanifa ak yoonu alimaamu Shafii ba tey ñoom dof moom du war a fay bor yam amee ca koor ga. Fa in xasala ndem am na xodrun ngant awix talla wala xët ruknun ponk karaf in niyati nik yëkkati yéene ja, maanaam wàcc yéene ja, Aw bi sabbin wala ci ak sotti, ne sotti ndox, fii xalqi naimin ci baatub aji nelaw, ci bolik aji nelaw mel ne gémmiñam, aw bi jimaaxihi wala ci ak booloom, aw bi aklihi wala ci lekkam, shaakkan mbir mu muy aji sikki sàkk fil fajri ci fenku fajar, awil xurubi wala soxuk jant, aw bi turuwihi wala ci rotuk sikki sàkk ga, fal qadaaw kon fay ga mooy war fil fardi ci bu dee kooruk farata mutlaqan ak gum man di doon, illa nadara ndare nisar ga al muayyana gadi kuñ ràññeel li maradin mu dog ca ngir tawat, aw ka xaydin wala lu mel ni ki mbërëg, bi xilaafi nisyaani ci wuuteeg fàtte, wal ikraa ak forcé, wa qata'il waqti ak juum ca waxtu wa. Gannaaw ba mu leeralee nag lan mooy koor ak ay sartam, day wax nag bu koor ga dogee lu ca war a tegu. Am na juróom yoo xam ne moo cay tegu, muy alqadaau fay ak al imsaaku jàpp, maanaam gannaaw ba mu dogee mu bañ a jàll di lekk ka naan ak lu ko nuru, ak al kafaaratu kafaara, ak al itihaamu lele, ak xatxu tataabuxi dog toftaloo ga. Juróom yi lu ci nekk mën naa am. Mu njëkkee nag fay gi. Lim njëkk a wax mooy gépp koor guñ ne farata la moom, bu ko dogee rek faaw war na koo fay, moo xam moo ko tey, moo xam dafa juum, moo xam da ko rëcc, moo xam day dog goo xam ne sañ na ko, moo xam day dog goo xam ne sañu ko. Bu demoon sax bay dog koor ga ci lu war mënta ñàkk, mel ne mu ragal ne bu dogul koor gi dana faatu, kon dog koor ga daa war, waaye du tee rek bu ko dogee itam faaw rek fay war ko. Lay dog koor ga weesu nga ko, mën na am ngànt dal ko, mel ne tawat, ñi ki woor ba ci bëccëg bi rek mu siburu mbaa jeneen tawat dal ko, mënta ñàkk dog, wala muy jigéen gis baax, wala mu waroon di jigéen far am doom, loolu lépp yàq na koor ga. Ba tey ponk ci ponki koor gi bu ca benn xëttee rek koor gi yàqu, te ndegam kooru farata la ñu war koo fay. Mel ne mu woor ba ci biir mu wacc yéene ja, moo xam dane wacc naa sama yéene, yéeneetuma koor gi, moo xam da koo fas ca xol ba. Loolu nag mën naa amee ci taalibe bi jàpp woor ndax dégg ne waa Tuuba joxe nañ ndigalul koor, mu daal jàpp woor. Ba mu demee nag ba ca bëccëg ba mu déggaat ne waa Tuuba kat wóoruñu, mu daal di ne kon wàcc naa sama koor, mbaa bu ko waxut it fas na ko ca xol ba, kon koor ga yàqu na. Gannaaw buñ ko nee ay la yéwén waa Tuuba woor nañu it, du tee rek moom kooram yàqu na ba noppi, faaw da koy fay. Wala sax mu wooroon am ku fekk muy nelaw mu sotti ndox ci gémmiñam, wala mu fekk muy nelaw mu joteeg moom ci sawukaay, loolu lépp du tee koor ga yàqu ba noppi fay war ko ca ndegam kooruk farata la. Wala muy sikki sàkka xëdd wees naam weesut daldi jàll xëdd, wala muy sikki sàkka jant bi sonaam soxut te teewu koo dog, yooyu yëpp koor ga yàqu na, faaw war naa fay. Lu may nag gannaaw ba mu am ci lu ko wóor, mel ne ba muy sikki sàkka xëdd wees naam weesut te teewul mu xëdd, gannaaw ba da ca am lu ko wóor ne booba xëdd weesagutoon, mbaa ba muy sikki sàkk jant bi sonaam sowut ñu ne ko woon bu dog, moom mu dëgër bopp dog, gannaaw ba am na ci lu ko wóor ne booba kat fekkoon na jant bi so, kon moom du aajowoo fay. Ba tey sikki sàkk googu ci fenkuk fajar mbaa soxuk jant bi bu doon lu ko dabu ca gannaaw ba it du tee mu yàq koor ga.
Mel ne ba muy xëdd mbaa ba muy dog dafay dogoon ci xolam ne bu dee xëdd, xëdd weesagut, bu dee dog, dog jot na. Gannaaw ba kay la gis montar mbaa mu dégg rajo bi muy wax, loolu yàq am xelam ci ba muy xëdd fekk na xëdd wees wala ba muy dog jant bi soxagutoon. Ba tey loolu faaw rek mu war a fay ci wax ji gën a wóor. Bu ñu nee nag kooruk farata moom amul teqale genn genn, ku ko dog rek war koo fay, dañ cee génne lee mu ne illa nadra al muayyana, ku nisara woor bis wala nangami bis te ràññeel ko boole ca, bu ci àggee waxoon nañ ne faaw du ko sañ a weesu te wóoru ko te jublu caa àggale nisaram boobee. Bu àggoon nag ci bis ba mbaa ca bis yooyee tawat dal ko yoo xam ne mënta woor, wala muy jigéen gis ca baax, wala muy keneen ak ndof wala xëm dal ko ca, loolee fay du ca war. Waaye nag bu fekkoon ne daa woor ba noppi far juubu, maanaam fàtte ko lekk mbaa mu naan, wala mu woor ni sër googee ñu forcé ko ba mënta ñàkk a dog, wala mu jaawale bis ba, mel ne bisu alxames la nisaroona woor, bañ tolloo ci àllarba mu jàpp ne àllarba ji mooy alxames, daal di koy woor. Bañ tolloo nag ca alxames ca, xam mi ngi doon lekk ka naan, mu door a fàttaliku ne ah moom kat tey ji la alxames, tey la waroon a woor, da ko jaawale woon woor démb. Koy it daa daal di war a bàyyi lekk ak naan ca alxames joojee te du tee mu fay ko. Bis ya mu nisaroon woor nag te ràññeel leen, ba mu ca àggee am ca ngànt ba wóorut, ñu wax ko ne ko sa jaan wàcc na, doo ci fayante. Su ngànt la dañee te bis yooyee jeexut, la des ca bis ya moom war na koo woor. Wa qadaa fay na fi nafli ci koorug naafila bil amdi ca tey ga alxaraami ga di aj araam, wa in bi talaaxi battin ak doonte ci pasem dog la, laa xayrihi waxuñu ludul tey gu araam, ka amri walidin niki digleeg waajur, wa cheikhin akub sëriñ, wa sayidin akub sang. Koor goo xam ne kookaa ko coobarewu rek muy koorug naafila moom, boo toppee sax al imaamu Shaafi ak ña ànd ak moom dañuy wax ne bu neexee kooko mu jekki-jekki tey ko dog ko, sukkandikoo addis ba wax ne as-saimu amiru nafsi in shaa saama wa in shaa aftar. Ndegam noonu la demee nag, moo tax yoonu Maalik ba tey andi cag jàppandal, wax ne koorug naafila googu bu ko dogee te tey ko rek ci lul benn ngànt la koy war a fay. Waaye su fekkee ne ngànt a tax, ni ki dafa wéradi ba tax mu dog, wala da koo tëyut, ni ki da koo fàtte daldi lekk mbaa mu naan, kon fay du ko ca war. Bu fekkee ne fàttaliku na ne moom kat daa wooroon, day daal di bàyyi lekk gaak naan ga rek wéyale koor ga, du aajowoo fay te dina am tuyaaba ci ba mat incha allah. Su fekkoon ne itam la ko tax a dog day ngànt loo xam ne mënta def lu may jàll lekk ka naan ak faju, kon day jàll di lekk ka naan ak faju te du tax fay war ko ca, dara du ko ci war. Ba sax bu fekkoon ne ndeyam ak baayam ñoo dogu ci ne ko faaw nga dog sa koor gi, wala bu dee ab dongo sëriñ ba koy jàngal xam-xamu shariha, wala bu dee yoon tasawuf sëriñ ba koy tërbiyaa ka teg ca yoon wa, bu sëriñam boobee dogoo ci moom ne ko da nga dog sa koor gi, na dog. Bu dee doom ji waajuram ndeyam mbaa baayam kenn dogu ci ne ko da nga dog sa koor gi ndax ñëwante ko it, na dog. Bu dogee du tax dara war ko ca. Jamono yi sang ak jaam amee sax, jaam bi bu sang ba dogoo ci moom ne ko dogal sa koor gi, ba mu tax koo dog it fay du ko ca war. Waaye loolu nag boolewuñ ci mu woor kooruk coobare ngir Yàlla, keneen taxaw ne ko da nga dog sa koor gi mbaa sama soxna see fase naa ko ñetti yoon. Ko it du ko taxa saña dog kooram ngir bañ kookee ñàkk soxnaam, di wéyale kooram bàyyi kooka ñàkk soxnaam. Waaye su bañee kooka ñàkk soxnaam ba mu dog tey ko noonee mu fay ko. Teewul nag nee nañu ka ko wax ne ko soo dugut sa koor gi sama soxna fase na ñetti yoon, su doonee koo xam ne dafa bëgg lool soxnaam soosee ba nga xam ne moom mi su dogul kooram gi itam bañ ne kooka soxnaam fase na, du tax mu bàyyi soxna sa, da koy téye wéy ak moom ci yor bu araam. Ndegam noonu la demee, say boo kon mu dagg kooram gi ndax soxnaam soosee bañ a fase. Moom lay wax naa wa mahallu xadami jawaasi fitri illa li wajhin ka taalluqi qalbil xaalifi bi man xalafa bi talaaqiha bi xaysu yuxsha an la yatrukaha in xanisa fa yajuusu wala qadaa. Wa wajaba war na imsaaku xayri ma'durin, jàpp ku dul ku ñu gàntal mooy ku amee ngànt, bila ikrahin ci ludul forcé, bi fardin ci farata muayyanin ci di juñ ràññeel, ka ramadaan ni ki ramadaan, wa nadri ak nisar ba mutlaqan ak nu man di demee. Aw wajaba wala war tataabuxuhoo toftaloom ga, walam yataxammad te teyut fi xayri awwali yawmin ci ludul aji njëkki bis, ka tatawuhin niki kooruk coobarewu. Dafa jàll si ci bëgg laa takkal gannaaw ba mu dogee koor ga, ndax daa war a bàyyi lekk ak naan wala sañ naa lekk ak naan di wéy. Almaadooru ku ñu gàntal moom la weesu woon ne mooy koo xam ne wóor na ko ne ci weeru koor la tollu, ñàkk gaa woor it ngànt rek a tax. Kooku day ne woon bu ngànt la deñee du tax ñu wax ko ne ko bàyyil lekk ak naan, day lekk ak naan di wéy, na nga ko weesu woon ci gannaaw. Koo xam ne nag amul ngànt, dafa dog rek ci kaw fàtte woon ne ci koor la nekk, wala ñu forcé ko, moo tax moo indi ci bila ikrahin. Ñoo ñaar kum ci mën di doon, bu dee ki fàtte woon saa yu fàttalikoo daal di war a bàyyi lekk ak naan, bu dee kañu forcé it saa yu forcé ga jeexee dafa daal di war a bàyyi lekk ak naan. Waaye boo bëggee takk diggante boobu takk boo xam ne xëy na du rëcc, da ngay wax ne koor goo xam ne farata la, ramadaan, wala muy koor gu kooku nisër te ràññeel ko. Yooyu yaar nag saa yu ca dogee rek bàyyi ga lekk bàyyi ga naan lu war lay doon, du saña lekk ka naan di wéy mbaa leneen luy yàq koor, moo xam dog ga moo ko tey, moo xam da koo fàtte, moo xam da koo rëcc. Bu fekkoon ne nag dog ga moo ko tey waaye ngànta ko waral ni ki tawat, kon moom su mënta bàyyi lekk ak naan gannaaw bu dogee koor gay day wéy di lekk ak naan. Waaye tey ko ci dëgër bopp rek lañu wax ne moo ko fàtte mu rëcc ko ñooye moom. Ndegam koor ga day ramadaan mbaa muy nisër bu ñu ràññeel moom, faaw rek bu dogee koor ga te daal di war a bàyyi lekk ak naan ak lépp lu koy nuru. Muy benn nga teg ci nag bu doon koor goo xam ne toftale ga warut, jëmmi koor ga ci boppam moom daa war, niki mu nisara wooral yàlla 10 fan waaye ràññeelu ko ne 10 yu tàmbalee bis sàngam yam bis sàngam, wala lu mel ne kafaar ak ngiñ, bu giñee tam tebbiku ñetti fan ña toftale ga warut, ak lu mel ne Mu amee bor ci weeru koor di ko fay, loolu ba tey toftale ga warut. Lu mel nii bu ko dee woor ba ca biir mu dog ca koor ga, ndax sañ naa lekk ka naan di wéy wala sañu ko, dañ koy tànnloo rek lu ko ci neex def. Bu ko neexee lekk ka naan wéy, bu ko neexee bàyyi bañ a lekk ka naan mel ne ku woor. Moo xam moo ko tey, moo xam da koo fàtte woon, moo xam da ko rëcc, moo xam dañ ko caa forcé. Tomb bi ci topp mooy kooru naafila, koor goo xam ne moo ko coobarewu rek. Su ca dogee te tey ko te amul ngànt ca dog ga moom jërul muy bàyyi lekk ka naan, ndax faaw da koy fay ni nga ko waxe woon léegi. Waaye nag bu fekkoon ne dog ga moo ko tey waaye ngànt tax te ngànt la jeex na, wala fàtte rek taxoon te fàttaliku na, moom daal di war a bàyyi lekk ak naan ak lépp lu ko nuru, ndax nee nañu woon fay waru ko ca te daañu ko bindal tuyaaba ja ba mat incha allah. Bi ci mujj nag mooy koor ga ci boppam dees ko war a toftale, mooy ku koy woor faaw da nga koy sësale, te it farata la, waaye nag amul wenn waxtu wuñ ko ràññeelal. Mel ne ku rayoon nit alamaan bañ koy alamaan ci koor daa war a sësaloo, mënta ñàkk ci moom it, waaye nag sàkkaluñu ko wenn waxtu ne ko waxtu sàngam ngay woor. Mel ne alamaanu kooru ku rey nit wala ku dog ci koor gi te tey ko, tey jàpp alamaanu woor yaari weer, yaari weer ya daa war a tegaloo. Duñ ko wax ne ko yaari weer sàngam lay doon, waaye bu xasee tàmbali moom faaw rek yaari weer ya daa war a tegaloo. Koor gu mel nii dañuy teqale mu dog ca te tey ko ak mu dog ca te teyu ko. Bu ca dogee te teyu ko, wax ji gën a wóor mooy la mu defoon dara yàquwu ca, waaye nag kon du saña lekk ka naan di wéy. Su fekkoon ne nag te caa dog te tey ko, lam defoon lépp yàqu na, kon duñ ko wax ne ko bàyyi lekk naan, saye boomu lekk naan ak leneen lay yàq koor jërta moytu, ndax lam defoon lépp yàqu na. Nga xool nag lee mu ne fii xëyri awwali yawmin, koor gi nga xam ne da ko war a sësale teyit farata la, waaye nag sàkkaluñ ko wenn waxtu. Dañ ne woon bu ca dogee te tëyu ko daa war a bàyyi lekk ak naan, ndax loolaay tee lam defoon yàqu. Mu ne kon nag bu fekkee ne bis ba mu njëkkee woor ca koor googee la ko lool dal, kon bàyyi ga lekk ak naan ak lu ko nuru dañ koy sopp rek, waaye du àgg ci war, ndax moom weesuwut luñ naa mën naa yàqu, ndax moom bis boobu la njëkk a tàmbali koor ga. Kon dañuy sopp rek mu jàpp bañ a lekk bañ a naan, waaye duñ bu jàlloon lekk ak naan it amul lu muy weesu di bañ mu yàqu. Baat bi mu daaneele katatawuin jot na noo leeral maanaam yi mooy rek koor goo xam ne yaa ko coobarewu di ko woor ngir Yàlla moom, soo ko dogee te tey ko duñu sopp ngay bàyyi lekk ka naan, ndax faaw da nga koy fay, mënta ñàkk. Soo ca dogoon nag te teywoo ko, da nga koo fàtte woon rek mbaa yaa ko tey waaye ngànt tax, booba lañ ne kon bu ngànt la jeexee bëgg nañ nga bàyyi lekk ak naan nga fa saasa, ndax fay waru ca. Ba nga fàttee it saa yoo fàttalikoo rek dal di bàyyi lekk naan ak lu ko nuru, ndax fay waru la ca bis booba. Loolu la saraa bi takk ci lee mu ne xaasilu ma dakarahu fil imsaak ba'da al fitr an al imsaaka fil fardil muayyan sawaun kaana ramadan aw nadran waajibun sawaun aftara amdan aw nisyaanan aw ghalabatan bi xayri ikrahin aw ikrah wa fil madmuni fi dimma wa huwa kullu sawmin la yajibu tataabuhuhu kan nadri Al ghayril muayyan wa siyaamil jasaa'i wa tamattu'i wa kafaaratil yamini wa qadaa'i ramadan fal imsaaku jaa'isun laa waajibun fa yuxayyaru bayna al imsaaki wa xadamihi sawaa'un kaana al fitru amdan aw nisyaanan aw xalabatan aw ikraahan. Wa fi nafli waajibun fi nisyaani wa xayru waajibin fil amdil xaraami xalal mu'tamad. Wa amma ma wajaba fii at-tataabu'u min as-sawmi wa kaana fardan ghayra mu'ayyan ka kafaarati dhihaari wal qatli fa in kaana al-fitru amdan fala imsaaka li fasaadihi wa in kaana ghalabatan aw sahwan wajaba al imsaak wa kammala xalal mu'tamad ida kaana dalika fi ghayri al-yawmi al-awwal fa in kaana fiihi ustuhibba al imsaaku faqat. Wal kafaaratu kafaara ga bi ramadaana nekk na ci ramadaan faqat dong in aftara ndem dog na muntahikan mbir mu muy aji xotti li xurmatihi ñeel ormaam ja bi jimaahin ci ak booloo wa ixraaji maniyin ak génne maniyu wa in bi idaamati fikrin ak doonte ci saxal xalaat la aw nadarin wala xool illa an yuxaalifa ndare bu dafa jiyoonteeg aadataxoo aadaam aw rafaxi niyatin wala yëkkati yéene mooy wacci yéene aw isaali muftirin wala àggale aju dog koor li maidatin ba ci ak bàq min famin tukkee ci gimiñ faqat dong laa bi nisiyaanin du caageenu ci fàtte aw jahlin wala ak réere aw xalabatin wala ak noteel illa isa tahammada ndare ndeem tay na xay an wàccu aw istiyaakan wala soccoo bi jaw saa ci xotti garabi koko wala ci xotti zaytun naxaaran ci bëccëg wala bi ta'wilin du caagéen itam ci ak taawil xaribin guddi aji jege. Dafa jàll si ci wax kafaara maanaam alamaanu koor. Am na juróomi sart yoo xam ne ñooy tax alamaan ba war. Ñi nga xam ne itam ñoom la alamaan bay war boo kon wàññi ci ay benn benn daañu mat juróom ñaar. Am na sax nu ñu koy teqalee noo xam ne benn benn yooyu daañu dem ba mat 10. Sart yi tax alamaan a war ba ci jëkk mooy dog koor ga amee ci weeru Ramadan. Jàppal ne koor gu bokkut ak Ramadan lu mu war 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 ku ko dog itam du tax alamaan war la ca. Ñaareel ba ka dog tey ko, koo xam dafa fàtte woon rek ba dog dees ko alamaan. Ñetteel ba coobarewu ko, ku ñu forcé ba mu dog alamaan du ci am. Ñeenteel nag mooy xotti ormay koor ga, koo xam ne dog na waaye jubluwutoon a xotti ormay koor gi, daa jàppoon ne sañ naa dog te teg ko fu wér ba tax mu dog, alamaan du ca am. Juróomeel bi nag mooy mu xam ne loolee mu def muy dog koor ga lu araam la. Bu doon koo xam ne dafa miinut mbir lislaam di ci door a dugg, xamu ci dara, xamutoon ne loolee mu def lu araam la, du am alamaan. Mel ne mu jote caag kamu seel xamutoon lu araam la, kenn du ko ci alamaan. Boo dee wàññi nag benn benn yi nga xam ne ñoo war a fay alamaan boobu, dañ ne mën naa dem ba ci 10 ci teqale. Man ngaa jëkki ku woor ba noppi dem joteeg jigéen ca sawukaay ba. Nañ ko waxe woon, bu joteeg koo xam mënees naa joteeg moom, doon ci sax lam joteel day baxee ma niki am xar wala bëy, bu dara génnut it ndegam moo ko tey rek, xam ko xamaatoo ko, kenn forsiwu ko ca, day fay ba noppi fay alamaan boole ci. Ñaareel ba mooy koo xam ne da koo tey génne maniyu, moo xam ci laalante ci yaram la Wala ci leneen, doonte sax xalaat xalaat bu yàgg la wala xool xool bu yàgg, bu man yu génnee rek mu war a fay ba noppi ñu alamaan ko. Lu may nag lu ko dal du ko daawul dal, lam xamoon ci boppam mooy bu yàggalee xool mbaa xalaat it du tax man yu génn, bi yoon nag far man yu génn. Am na ñu ne kon alamaan du ko war, fay rek koy war. Am ñu ne itam faaw alamaan war ko. Ñetteel ba mooy wàcc yéeneyu kooram. Koor ak julli ñoo yemoo ci loo ci xam ne yaa nga ca, li fekk noppiwoo, boo wàccee yéene ji rek, moo xam da nga ne maa yéene woon yéeneetuma, moo xam sa xol ci boppam moo dogu ci wàcc julli ga mbaa koor ga rek, bu dee julli gaa bu dee koor gaa yàqu na. Bu yéene woon nag ci guddi gi daal di koy wàcc laata fajar di fenk, mu dellu ko yeesalaat te wàccaatu ko moom dara nekku ca. Waaye nag su wàccee yéene ji ci gannaaw fenkuk fajar mënatu koo dabooti, koor ga yàqu na, mu war a fay ba noppi ñu alamaan ko rek. Ñeenteel